Ba tey net li boobu dane yonante bi daa waxoon ne Munkar ak Nakiir mu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel si gëm Yàlla moom, kàddu yaari malaaka yooyu day neex ci moom ni nga xam ne moom la tusngal di neexee ci bët. Xam nga tusngal des na ko faje bët, tusngal bay faj bët nag nam cay neexe noonu la kàddu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel di neexe ci noppi ñi gëm Yàlla. Mu ne it ni nga xam ne moom la bàmmeel bi di bëse ka gëm Yàlla, day nekk bés bu ndànk bu ànd yërmande, mel na rek yaay joo xam ne doomam dane ko saa bopp day metti, mu yërëm ko nag taf ko ci boppam bës ko ndànk. Noonu lay mel, noonu lay mel. Mu ne ko waaye nag soxna Aïcha xamal ne yéefar yi de moom buñ duggee ci seeni bàmmeel ni leen bàmmeel yee naje day metti lool, mel na rek aw doj ni muy rajaxee ab nen, ni doj di def nen daal noonu la bàmmeel yi def yéefar yi buñ duggee ca biir. Net li boobu dane li tax nit bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel bi di ko taf ci boppam mooy suuf ci la doomi aadama bàyyikoo, ndax seen maam aadama suñu borom mi ngi ko tabaxee ci suuf. Kon nag bu nit juddoo dund ba génn àdduna delluwaat ci suuf, day mel ne kon doom ji dellu ca yaay ja. Loolaay tax nag yaay ji di ko taf ci boppam, waaye nag taf ya dana wuute. Koo xam ne daa gëmoon Yàlla te di ko topp, suuf da koy tàpp ndànk ci boppam ànd ak ñewanteeg yërmande. Koo xam nag moom daa weddi woon mbaa mu daa moy nag te Yàlla jéggalu ko, suuf da koy tàpp naj ko naj gu méttee metti ndax mere ko te Yàlla rekk tax. Day jàll di wax roo yi gannaaw bu ñu tàggoog yaram yi ana fan lañuy dëkk di wéy. Mu ne al imaamul Ashari nee na laajoon nañu ñenn ci ñi xam xikam roo yi gannaaw bu ñu tàggoog yaram yi ana fan lañuy sax di wéy. Kañ ko laajoon ci ñooñu mu wax ne yonante yi de ñoom seeni ruu dañ ko yóbbu ca jànnaatu xàdduna, ña dewoon ca jihaat seen ruu dañ ko yóbbu firdaws ca digg àjjana, def ko ci rokki, def ko ci joqi ay njanaaw yoo xam ne dañuy wert rafet lool di naaw ca biir àjjana, fu leen neex rek ñoom picc yi ñu jëm fa. Buñ àggee ci war a fatu nag dem fekk ay làmp yoo xam ne ña ngi ko takk ca aras ñu fatu foofa. Mu ne nag xale yi nga xam ne seeni baay dañoo nekkoon ay jullit, bu ñu faatoo seeni ruu dañu ko yóbbu ca àjjana sol ko ci ay joq yi picc yu ndaw a ndaw. Bu dee nag gone yi nga xam ne seeni baay dañu ay yéefar ñu faatu ca ngone ga, seen ruu amul fenn foo xam ne fa lañu koy dëkkal bu wér a wér, du dem àjjana. Mel ne seen ruu yooyu ba bis penc duñu am fenn foo xam ne fa la ñuy féete bu wér a wér, mel ne kon dañuy wëreelu rek amuñu fu ñu nekk. Ñi nga xam ne nag gëmoon nañu Yàlla waaye dañoo sàggan ba ñuy faatu yóbbaale ay bori jaambur ak ay tooñaangey jaambur, seeni ruu du mën a dem àjjana, du mën a yéeg asamaan, seeni ruu day wëndeelu rekk ci jaww ji ba kaw ñu leen di fayal Bor yooyee ak àq yooyee mbaa boog ñañ ko ameeloon baal leen ko. Moo tax nag bor mata moy lool lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ mësaa andi ab néew day laaj ba xam ameel na kenn borom déet. Biñ ne waaw, mu ne ndax am na lu ko mën a fay mbaa ko mën a gàddu. Bu amee lu ko mën a fay mbaa am ko nangoo gàddu mu jullee ko, bu dul lool nag mu ne jullee leen ko. Moo tax nag ñu taamu boo amee ku génn àdduna rekk ba mbooloo mu bari tase, nga wax ca kanam mbooloo ma ne ku mu amee loon bor moom mi daal ñëwal ci man maa ko gàddu. Waaye day fekk nag nga xam na mu demee ci wàllu bor, xam yow ci sa bopp itam ne lu yàgg-yàgg benn moom lam bàyyi dana mën a fay wala boog yow da nga mën a fay. Waaye nag amoo ca lu la wóor ci yooyu yaar, saye boo rek bàyyi noona. Bu noppee nag nga seet nu mu demee woon ci wàlli bor. Boo xasee gàddu nag ne ku mu amee loon maa ko gàddu, na nga taxaw temm nag ci fay bor yooyu yëpp, ndax am na ku ko waxoon ba yonante bi jullee kooka, waaye gannaaw yonante bi da koo taxawal rek di ko ko soññ ka soññaat, naa ko noo def ci la nga gàddu woon, di ko ko soññ ka soññaat ba mu fay ko. Yéefar yi ak naafiq yi nag seeni ruu dañ ko yóbbu ca sawaraw jahannam faxat faaxat, ñu leen di mbugal rek saa yu nekk. Loolu ab net li la, am na ñu ne ruu yi moom dañ koy def rek ñaari xaaj. Ñi gëm Yàlla seen ruu dañ koy def ci ay joqi picc yu rafet yu nekk ca ñaxee lii yéen ca gën jaa kawe àjjana. Ruu yi yéefar yi nag moom ñu yóbbu leen ci ay joqi picc yoo xam dañu ñuul kukk te ñaaw, nekk nag ca biir sawara. Wa am hadis boobu Abu Hurayra li ne moo ko nettali, mu ne yonante bi daa waxoon ne waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom saa bakkan, ab néew buñ ko tegee ci bàmmeel ba suul bay dem, buy wàññi ko bay sol seen dàll rek dana fekk ñu dekkal ko ba mu yëg ne ñi ko doon suul ña ngay dem. Su fekkee nag ku gëm Yàlla la woon, julli gëm daan julli day ñëw toog fa boppam, asaka jam daan joxe ñëw toog fa ndeyjooram, koor gam daan koor ñëw toog fa càmmooñam, def gam daan def lu baax diggante mu nit ñi te Yàlla tax dal dikk toog fa ay tànkam. Su malaaka yi laaj ñëwee bëgg a jaare ca wàllu bopp ba, julli ma fa féete ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar di jàll ci ku gëm Yàlla kii. Su ñëwee bëgg koo jaare ci ndeyjoor, asaka ma fa féete woon ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar. Buñ ñëwee ci wàllu càmmooñ bëgg faa jaare, koor ma fa féete ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar di àgg ci moom. Buñ ko bëggee jaare ci wetu tànk ya, def gam daan def lu baax diggante ba nit ñi te Yàlla tax moo féete woon foofa, mooy daal di wax ni déedéet, fii moom du ngeen fi jaar. Su ko defee kon malaaka yi laaj dañuy wax ñëw ba ne ko jógal toog. Bu jógee toog ñu ne ko tontul ci li nu lay bëgg a laaj. Su xoolee nag moom néew ba na mu gise mel ne jant timis jot na, day wax ne leen Bàyyi leen ma ma julli timis. Ñu ne ko tontul rek ci li ñuy laaj, daañ la bàyyi nga def li nga bëgg a def. Mu ne leen lu ngeen may laaj? Ñu ne ko loo wax ci ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yéen, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tontu ne dama gëmoon ne Yàllaa ko yónni, la mu indi itam dëgg la, ma taxaw temm ci doon jéem a jëfe kem sama kàttan nañ ma digale. Su ko defee malaaka yi tontu ko ne ko yow day li nga wax dëgg la, lii ci nga dund, ci nga faatu, te bu ëllëgee ci lañu lay dekkal incha allah. Daldi koy yaatal bàmmeelam ba fu bëtam yem, daldi koy won nag bu gëmutoon Yàlla xanaa weddi ko mbaa di ko moy fa mu war a jëm ci sawara. Day bëgg lool nag ci bu gisee sawara na mu ñànge, nga xam ne bu gëmutoon tey mooy ci lay jëm. Day bëgg lool ci mucc ga mucc ca sawara woowee. Ñu dolli ci wan ko nag fee nga xam ne fa lay jëm muy këram ci àjjana. Mu daal di gën a bëggati mbég moo xam ne rek amut yemukaay. Dañu ne woon bu ñu jëlee ruu gi ba malaaka yéeg ak moom ci asamaan, suñ boroom da leen di digal ñu delloosi ruu gi ci suuf si. Ruu ga dina ñëw ca kër ki faatu, dañ ko nettalee woon, gis nañ koy waajale, ak sax bu duggee ci biir bàmmeel ñu delloo ko rooga ndax laaj ko. Gannaaw ba it am na nettali bu ne woon ruu gi dana sax fa bàmmeel ba di ko wër lu toll ni at. Ñu door ko yóbbu nag fa ñuy dajale ruu ya. Ni mu daaneel fii nettali bi nag mooy yaramu ki gëm Yàlla day delluwaat doon suuf. Ruuga nag ñu yóbbu ko àjjana, def ko ci biir picc moo xam ne day rafet lool, di picc mu wert nekk ci garabu àjjana.